أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على النبي الممتحن فصبر، معلم البشرية ومنقذ الإنسانية، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi ñuy déglu ci Nabi TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di ñëw ak seen émission bi nga xam ni moom la ñuy def ayu bés bu nekk, mooy yóbbalu lislaam. Yóbbalu lislaam tey nag dañoo ñëw ci tomb bu am solo. Tomb la boo xam ni ponk la ci ponk lislaam yi juróom, nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bim ñu koy jàngal daf cee tudd juróom, moom mu nekk ñetteelu place bi, te mooy azzakaatu, ñu koy wax azaka. Xam ngeen ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ni mu ngi doon jàngal ponk lislaam yi, dafa waxoon ni ponk lislaam juróom la. Seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul Yàlla. Seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko yónni, mu nekk xaatimul anbiya, nekk imaamul mursalin. Seede ne itam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko yónni, waaye nag taxawal julli, mu nekk ñaareelu ponk bi. Ñetteelu ponk bi di itaa u zaka, te mooy joxe azaka. Azaka moomu nag tey moom la ñuy jàng, ndax waxtu génne ko jot na, bi nga xam ni weeru muharram teru na. Te ku wax weeru muharram mooy weer wi nga xam ni ci misaal mooy 1er janvier wu jullit. Weer waru bu mu teroo nag ñu nekk ci weeru safar. Azaka jullit bi war koo génnee. Bu ko génnee dina def li nga xam ni moom la ko Yàlla digal mu def ko. Waaye su fekkee daf kaa am ba pare nag lànk, mën na am merub suñu borom subhanahu wa taala. Kon bu ñu bëggee wax lan mooy azaka, ñaar la ñuy wax jàngat ci azaka, mooy ci làkk arab lan lay tekki, waaye tamit ci li nga xam ni moom mooy istilaax lan lay tekki. Ndax bu ñu waxee azaka, baat bi ñu ngi ko tibbee ci li nga xam ni moom mooy zaka yazgu, nga xam ni dafa indi fi'lu maadi bi, indi fi'lu mudaari bi, indi verbe bi passé bi ak li nga xam ni mooy présent bi. Loolu moo ñuy wone ni kon azaka borom bi subhanahu wa taala bàyyi na ko xel lool. Waaye ba tey ci firi bi dina ñëw ci namma yan mu, mooy loo xam ni dafa màgg ba pare ak luy waaj a màgg. Yooyu yëpp lum ci jublu mooy bi nga amagul mënagoo génnee azaka, waaye alal bi bu yokkoo nag di màgg nag, su boobaa lislaam nee la nag war ngaa génnee azaka. Moo tax bi ñuy laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kii génne azaka, azaka lan lay def ci moom? Mu ne dafay laabal lépp loo xam ni tilim tilim la, waaye bàkkaar la, suñu borom bi subhanahu wa taala daf ko koy raxasal ba mu set. Lu tax génne bi nga xam ni moom lay génnee azaka. Ci sharia al islamiya nag azaka lim fay tekki mooy rukunun, ponk la, min arkaanil islam, ci ponk lislaam yi limoon nañ ko sànq, mooy moom zakat ñetteelu ponk la ci ponk lislaam yi. Da yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon nañu ne benn ponk ci ponk lislaam yi jullit amu dura màbbal ko, ndax bu ko màbbalee rek dafa mel ni màbbal na lislaam yépp. Kon ponk la boo xam ni ala kulli xaalin asaasi la, lu mënta ñàkk la. Génne azaka jox ko ñi ko yeyoo lu mënta ñàkk la. Ndax yow mi génne azaka, jàppal ne avant nga génne azaka nekkoon nga koo xam ni sa wërsëg demeewul noonu. Ci mbaaxub Yàlla mu dimbali la ba sa alal di yokk, sa commerce di dox. Kon li jaadu, lu jekk, lu rafet mooy li nga xam ni moom la la Yàlla jox Nga partagé ko li nga xam ni mooy say mbokku jullit. Moo tax mu ni faridatun, farata la moom génne azaka, ala kulli muslimin wa muslima. Góorub jullit dafay génne azaka, waaye jigéenub jullit dafay génne li nga xam ni moom mooy azaka. Moo tax Alquran, borom bi subhanahu wa taala di ñu fàttali ci waxam boobu muy wax, nga xam ni Alquran lu mu wax dëgg la: xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Moom la borom bi subhanahu wa taala fàttali jullit bi ne ko jëlal lenn ci sa alal, waxu la lépp de. Bu la neexoon moom Yàlla mu ne jëlal sa alal lépp nga génnee ko azaka, waaye Yàlla xam na ni alal jooju nga yor danga cee war a dund, dundal sa njaboot, danga cee war a dund, dundal sa njaboot, faj ci say soxla, faj soxla say njaboot. Waaye nag ni nga amee soxla ba koy faj, ni ngay fajee sa soxla doom yi, noon nga war a fajee soxla ñeneen ñi nga xam ni ñoom nga bokkal penc bi di dund ak ñoom te ñu nekk ay jullit comme yow te soxla ko. Moo tax mu ne xus, jëlal, min amwalihim, lenn ci seen alal yi. Kon waxul lépp. Sadaqatan fii nag mu utiliser li ñuy wax sadaqatan. Sadaqatan fii bu ko Yàlla waxee ci laaya bi, waxul sarax, waaye dafa wax azaka. Sadaqatan fii azaka lay firi, ndax sadaqa dina firi ci beneen anam sarax. Moom lañ gën a miin, mooy sadaqatun sarax, te ñun ñu bëgg ko lool. Léeg-léeg nga gis koo xam ni moom saa yu xëyee dina génne azaka, dina génne sarax, buy tëdd dina jënd ay sarax, bu yeewoo dina ko joxe. Lan la ci jublu? Mooy commerce bu muy commerce dox, business bu muy def mu dox, liggéeyam avancé ci kanam. Waaye nag sarax su fekkee ni sa yéene lool rekk la, ba léegi sarax ba des na, ndax yéene bi dafa war a nekk xaalisatan li wajhillahi subhanahu wa taala. Dang cee war a yéene ne lii may jox nii dama koy joxe te Yàlla tax, waaye dama koy joxe ngir dimbali ki nga xam ni mooy aji ñàkk bi. Kon sarax moomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci ñaax jullit bi ne ko del saraxe, soo amee problème del saraxe, soo amul problème del saraxe. Ñun nag bu ñu amee problème, nekk ci ay difficulté, lu la ñuy génnee sarax. Waaye li gënoon te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko mooy saa yoo sentiree ne war ngaa dimbali nit, gis nga koo mën a dimbali, nga dimbali te Yàlla tax, lool nga koy jox nag mu tudd sadaqatan, sarax. Kon sarax moomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ciy ñaax nit ki saa su nekk, naan la isqi walaw bi ma in. Waaw, saraxeel sax donta am ndox ngay jël saraxe ko. Kon mu ñuy encouragé ci sarax, waaye sarax boobu nag bokkul ak azaka. Bari na koo xam ni dina sawar lool ci saraxe, waaye kenn mënu koo génneloo azaka. Azaka moom mënoo koo génneloo mukk ci àdduna. Dana saraxe lool waaye du génne azaka. Loo mën a saraxe lu mu bari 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 te génnewoo azaka, ba tey li la Yàlla wax defoo ko. Ponkub ñetteel boobu ci ponku lislaam, Yàlla ne la nanga ko def, yow nga am ko, war koo mën a def, jël nag sarax teg ci kanam. Te bu ñu waxee rek ne la génneel azaka, nga ni déedéet, maa ngi saraxe, li may saraxe doy na. Déedéet, sarax lu mu rëy rëy mënta remplacer li nga xam ni moom mooy azaka. Kon jullit bi dafa war a génnee azaka. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy yónni Muaz Ibnu Jabal ne ko yow Muaz, booy dem Yaman, na nga xamal nit ñi ne leen jullit yi nga fay fekk, ginnaaw bi nga leen soññee ci jaamu Yàlla, soññu leen ci wéetal Yàlla, soññu leen ci topp Yàlla, waaye nang leen soññu ci ñu génnee azaka, jël lenn ci seen alal yi jox ko ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo, te moom mooy alfuqara wal masakin. Su ko defee nga jox leen ko pour nga mën a laabal sa bakkan. Hadis boobu Buxaari moo ko génnee. Kon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam azaka moom muy waxtaane, ñuy waxtaane mooy am na xikma boo xam ni moo ci nekk. Xikmatun min azakat. Jullit bi buy génnee azaka, yan njàngat lañ ci mën a am?
Lan la ci mën a am? Bokk na ci liñ ci mën a jàngee al muslimul ghani yutabaru sarwatahu wa amwaluhu amanatan istamanahu llahu alayhi. Nee na jullit bi nga xam ni dafa am wërsëg, dafa am alal ju baree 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 bare, mu denc ko ci banque bi lu mat at, moo xam 1 million la am, moo xam 2 millions la am, moo xam 3 millions la am, moo xam 4 millions la am. L'essentiel moom li muy génne azaka na ma taux bi nga xam ni moom la lislaam wax pour ñu génne azaka. Te dinañ ci ñëw leeral ana alal ji ngay am fan lay toll pour nga mën koo génnee li nga xam ni moom mooy azaka, te ñu koy wax nisaab. Moo tax mu ni ki nga xam ni mooy jullit bi nga xam ne dafa am, nee na yu'tabaru sarwatahu wa amwaluhu, dañuy compter ne ndénkaane bi ko Yàlla jox ci alalam, Yàlla daf ko koo dénk de, istamanahu llahu alayha, Yàlla daf koo dénk alal ji. Yàlla day dénkaane alal waaye du maye alal. Waaw, day dénkaane alal. Su la dénkee alal nag, lim la wax ci alal bi boo ko defut mu foqarti ko jox ko keneen. Moo tax mu ne istamana allahu alayha, Yàlla moo la ko dénk. Kon boog fa yanbaghi, war na alayhi ci jullit bi an yu addi xaqahu aw an yu addi xaqaha, moo joxe aq bi nga xam ni moom la alal ji am te mooy ñu joxe ko azaka. Aq bi nga xam ni moom la alal ji am, yow mi am alal nekk jullit, mooy nga dimbali ci nit ñi, dee ci génnee sarax, waaye dee ci dimbali nit ñi, waaye nag dee ci génnee li nga xam ni moom mooy azaka. Moo tax xasallahu taala, borom bi subhanahu wa taala mu ngi ñaax, mu ngi encouragé jullit yi alal infaqi min amwalihim, ñu dépensé alal ji nga xam ni moom la leen Yàlla jox, jox ko ñi nga xam ni ñoo ko soxla, mooy alfuqara wal muhtajin, ñi nga xam ni dañoo ñàkk. Alfaqir ak almiskin jar naa taxaw leeral, ndax bokk nañ ci ñi nga xam ni ñoom la ñu war a jox azaka, dinañ ci ñëw. Alfaqir mooy koo xam ni ku ñàkk la, waaw, waaye nag li muy ñàkk-ñàkk am na kersa, am na kersa génn tàllal loxoom. Waaw, moo xam day taxaw ci buntu jàkk ji wax bu nit ñi jullee ba pare, wala moom dafay génn tàllal loxoom. Alfaqir du def loolu. Faqir mooy koo xam ne ñàkk na waaye am na kersa, rus na génn di laaj nit ñi. Waaw, rus na génn di laaj nit ñi, kooku la ñuy wax faqir. Moo tax mooy premier plan alfaqir. Ñu ni kan mooy miskin? Mu ni miskin dafa mel ni faqir waaye mënta muñ toogaay bi, moom dafay génn ci biir tàllal loxoom, tàllal loxoom pour nit ñi niñ koo jox. Waaw, moom am kersaag yooyu moom fee la ko teg, moom day yalwaan. Ñooñu la ñuy tuddee miskin. Kon faqir mooy koo xam ne ñàkk na, amut, waaye mënta génn laaj nit ñi ndax kersa. Miskin nag mooy koo xam ni mook faqir ñoo yem, waaye moom day génn laaj. Moo tax lislaam bu muy tudd ne nañ joxe azaka, dafa ne innama sadaqat lil fuqara. Gis nga faqir la njëkk a wax, parce que moom mënta génn laaj. Kon booy xool Sénégal, ñu ñu mën a génn, ñu ñu mën a jox azaka bari na. Sooy xool daanaka population bi mën ngaa wax ni 1% xanaa, wala boog sax mu gën a néew loolu sax, ñoo mënula nangu azaka. Ndax koo xam ni sa weer bi ngay dundee, maanaam weer bi tey buñ nee weer bi lang ca war a dundee yëpp am nga ko, ci lekk, ci naan, ci fay courant, fay ndox ak la ca aju yëpp, doo génn wuti ko fenn. Kooku mooy alxani, moom moo am. Loolu boo koy wàññi ci dëkk bi ñim koy nekk du bari de. Kon ñii xëy di liggéey, bu ñu liggéeyul du ñu am dépense bu ñu yóbbu seen kër, ñooñu ci faqiir yi lañ bokk. Moo tax ñooñu dañ leen a war a jox azaka. Moo tax alquran aaya bi ñoom la njëkk a wax. Kon borom bi subhaanahu wa taala di ñaax jullit bi ne ko yow jullit bi, yow mi am alal, yow mi am alal ju bari, am ci say compte yu bari, am ay kër yu bari, mu nga koy luye mu jural la alal, nga am ci ay oto mu nga koy liggéey mu jural la alal, nga koy denc banque mu mat at, Ay waay, ragalal Yàlla te génne ci azaka, génne ci azaka, jox ko ñi nga xam ni ñoom ñoo ko yeyoo. Moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ak ñi nga xam ni ñoom ñoo yor alal, ne leen: man za alladi yuqridu llaha qardan xasanan fa yudaa'ifuhu adaafan kasira wallahu yaqbitu wa yabsutu wa ilayhi turjaun. Borom bi subhanahu wa taala di ñaax ñi nga xam ne ñoo am alal, mun leen: man za alladi, ana kan, ana kan, man zal lazi, ana kan. Waaw, grammaire arabe dañuy wax man ak ma dafa am benn sew-sew bu nekk ci seen diggante. Maanaam buñ nee man ci grammaire arabe mooy ku am xel, mooy nit. Suñ nee maa nag mooy koo xam ni amul xel. Man lil aaqil wa ma li gayri aaqil. Maa buñ ko waxee mooy koo xam ni amul xel. Kon Yàlla bu muy wax waxul maa zallazi, déedéet, dafa ne man zallazi. Kon nit lay wax ak i noppam, nit lay waxal koo xam ni ku ànd ak xelam la. Nit kooku dafa am alal, mu ne man zallazi, ana kan, yuqridullaha, mooy lebal Yàlla. Waxin la, Yàlla kenn du ko lebal, ndax mooy joxe waa kon bi, ku am Yàllaa la jox. Kon moom waxin la ñu ne man zalladi yuqridullaha, ana kan mooy lebal Yàlla. Yàlla kenn mënu ko lebal, ku mën a fay la, ku mu fay nag nga kontaan. Moo tax mu ne man zalladi, ana kan, yuqridullaha, mooy lebal Yàlla, mooy génne azaka, mooy saraxe, mooy dimbali nit ñi, mooy dimbali tabax bi ñuy tabax jàkka ji, tabax bi ñuy tabax ci daara yi nga xam ni nit ki dafa tànn ne moom dafay jàngale alquranu karim, waaye amul place bu mu ko defee. Nga jël sa alal, donte am na pàkk bi nga tabaxal ko, amul pàkk bi nga jëndal ko pàkk bi, wëlbatiku tabaxal ko ko. Te azaka buñ ko organiser mën na loolu. Moo tax mu ne man zallazi, anakan, yuqridullaha, mooy lebal Yàlla, xardan xasanan, leb bu rafet. Yàlla nee na ku ma lebal fa yudaa'ifuhu, soo ma defalee benn, man Yàlla fukk laa lay defal, fukk dama koy multiplier, fa yudaa'ifuhu. Yàlla nee na adaafan kasira, dama koy multiplier, multiplier ko ay multiplication yu baree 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 bare, man borom bi subhanahu wa taala. Te nag maa lay téyel sa alal ji nga xam ne moom nga yor ba du yàqu. Alal ji dina mucc ci lakk. Ku génnee azaka alalam day mucc ci lakk. Waaw, bu nekkoon ci marché kanting yi di lakk, moom mi génne azaka, moom mi génne azaka, te ni ko lislaam waxee mu defee ko noonu, ñuñ ko war a jox mu joxee ko noonu, ma ni kanting yëpp mën noonu lakk ba mu des kantingam. Ndax lan moo tax? Wa yaqbitu, Yàlla moo ne wallahu yaqbitu wa yabsutu wa ilayhi turjaun. Waaw, wa ilayhi turjaun. Kon ki génne azaka, Yàlla dina musal ci sa alal ci yàqu, ci réer, ci lakk, ci sàcc, mbooleem loo xam ni nattu la ci alal, Yàlla dina la ci musal. Mu ne nag wa ilayhi turjaun, ci borom bi subhanahu wa taala la ñuy dellu. Moo tax mu ne azakatu, azaka moomu tuhratan, dafay laabal li amwaalil muzakki, alalu ki nga xam ni moom mooy génnee azaka. Wa tuhra li nafsihi, wa tuhratan li nafsihi, dafay laabal bakkanam ci mana mana, du kenn ku dul man. Nee na doo gis sa bopp. Kii génnee azaka di ko jox ñim ko war a jox, nee na du gis boppam. Waaw, du gis boppam. Léeg-léeg nga dégg ñu ne, wala nga ne ah, jàqay diw de tabax biñ ko tabax rafet na lool, daaray diw de tabax biñ ko tabax rafet na lool, hôpital poste de santé bi niñ ko tabaxee rafet na lool. Ñu ne kan moo ko tabax, kan moo ko tabax? Ku nekk ngi lijjanti kan moo ko tabax. Ndeke ki joxe alal ji engagé, jël ay entrepreneur ñu def réalisation bu rëy boobu noonu, moom dalee naa wax bu ma kenn tudd, waaw, bu ma kenn tudd ci liggéey bi, dama ko def li wajhillahi taala, dama ko def ngir jëmm borom bi subhanahu wa taala. Moo tax mu ni sooy def loolu da ngay mucc ci rëy, da ngay mucc tamit ci fuqale ci alal. Am na ñoo xam ne dañoo fuqale ci alal, fuqale ci alal ba nga xam ni nga jël seen dërëm wala seen ñaar dërëm anta dañoo xeex ak yow, te ñoo lay liggéey loo de guddi ak bëccëg. Luñ la waroon a fay, suñu waxee ne boo wàccee 1000 laa lay fay, dinañ fexe ba korkoral ko fay la 4000 wala 3500.
Waaw, ñoo xam dañoo fuqale ci alal, dañuy liggéeyal nit duñ ko fay. Te yonent bi waxoon na sooy liggéeyal nit ki balaa ñaqam di fenn nee na fay ko alalam. Waaw, mu ne ab jullit sooy génnee azaka rëy moomu da nga ciy mucc, da ngay mucc ci fuqale ak bëgg alal, da ngay mucc ci jaamu alal. Ndax am na ñoo xam ni ñàkk ba ñu génnee azaka li ko waral yépp mooy seen alal ji la ñuy jaamu. Yow alal ji kay dañ cee waroon a jaamu Yàlla, waaye waroo jaamu alal ji. Alal dañ cee war a jaamu Yàlla, waaye waroo jaamu alal ji. Jaamu alal nag mooy musiba nag. Waaw, mooy musiba, mooy koo xam ni alalam la topp rek. Waaw, alalam la topp, at bu nekk wala 3 weer yu nekk mu changé oto. Waaw, 3 weer yu nekk mu changé kër gu mu dëkkoon, wala at bu nekk mu changé kër gu mu dëkkoon. Waaw, li mu am moom li ko Yàlla jox du ci dimbali kenn, kenn la ci dul dimbali. Xataa njabootam bu mu yor sax léeg-léeg sax pour mu dimbali leen day jafe, dépense bi pour mu joxe ko sax dafay jafe. Loolu nag mooy jaamu sa alal, te kuy jaamu alalam, alal jooju fu mu lay jëmee mooy safara. Alal dina yóbbu nit aljanna su fekkee ni boroom moom moo conditionné alal ji, di ci def loo xam lu neex Yàlla la, di ci dimbali nit ñi, di ci saraxe, di ci génnee azaka, di ci tabax ay poste de santé, di ci tabax ay daara, di ci tabax ay école, di ci tabax loo xam ni nit mën na koo jëfandikoo ci dundam. Mu ni booy génnee azaka tamit mooy dafay laabal sa bakkan bi ci iñaan. Kuy génnee azaka du iñaan, waaw, du bañ nit. Foo ko fekk dafay nekk nit koo xam ne nit ku simple la. Waaw, dafay simple lool. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala di wax ni alal yi bokk na ci alal yi nga xam ni war nañ cee génnee azaka. Bi ci njëkk mooy almachiya. Waaw, almachiya mooy jur yi. Bu ci jubli nag mooy al an'am. Bu ñu waxee almachiya mooy al an'am, mooy jur yi, mooy al iblu giléem dinañ ci génnee azaka, wal xanamu ak xar wala boog bëy, yooyu dinañ ci génnee azaka, wal baqar ak li nga xam ni moom mooy nag, yooyu dinañ ci génnee azaka. Ñu ne yu ñuy génnee azaka yooyu rek la, mu ne déedéet, dinañ génne ci azaka alxububu pepp yi, wasimaaru ak meññet yi. Lu ci nekk rek dinañ ko ñëw gën koo leeral pour mu gën a leer. Ñaata gileem ngay am pour mën a génnee azaka, ñaata xar ngay am pour mën a génnee azaka, ñaata bëy ngay am pour mën a génnee azaka, ñaata nag ngay am pour mën a génnee azaka. Yan mooy pepp yi ñu war a génnee azaka, yu mel ni ay dugub ak ay mboq ak yu demee ni ki noonu. Meññet yi naka noonu, dinañ wax yan meññet ci mazhab imaamu Malik moom la ñu wax ni mën nañ ko génne li nga xam ne moom mooy azaka, ak yeneen mazahib yi. Mooy az-zahabu wal fidda, naka noonu or mën nañ cee génne li nga xam ni moom mooy azaka. Waaw, wal fidda ak xaalis. Urudu tijaara, marchandise yi nga xam ni moom la ñuy jëfandikoo ci commerce, ku am kantingam di jaay, waaw, ku am magasin am di jaay, ku yor bitigu mbaggam di jaay, loolu lépp pour ñu génnee azaka dañuy dellu ci nisaab bi rek, mooy taux bi. Su matul, taux boobu bu matul rek l'islam dafa ne ko mën a goo génne azaka, mais taux bi bu matee rek dafay mën a génne azaka. Shurutu wujubu zakat, yan sarta moo war pour ñu génnee azaka? Ñu génnee azaka dafa am ay sart. Bi ci jiitu mooy an yablugal maala an nisaaba, mooy alal ji ngay génnee azaka dafa am taux, dafa am barème bu ñuy wax ni bu fa alal ji tollee dañ ko war a génnee li nga xam ne moom mooy azaka. Ñaareel bi mooy an yamlikal maala milkan tamman. Waaw, maanaam yow mi génnee azaka alal ji na fekk nga moom ko moomeel bu matale, maanaam yaa moom alal ji, alalu jaamul kenn du ci génne azaka. Waaw, yow sa alal ngay génne azaka. An yaxuula alayhi alxawl iza kaana aynan aw maashiya aw urudu tijara. Mu ni mën nga cee génne azaka tamit, charte yi Tax nga génne azaka mooy na mat at. Waaw, alal ji foog mu mat at fu mu tëdd, moo xam da nga kaa denc sa kër, moo xam dafa nekk ci banque bi, naka noonu jur yi, naka noonu marchandise yi nga xam ni moom ngay jëfandikoo. Alal ji ngay génnee azaka tamit su fekkee dafa mat taux biñ ko war a génnee azaka, taux boobu mu am ay bor yu ci nekk, dañuy génnee bor yi ba pare. Waaw, ku am ay bor, nit doo am bor ba pare di génnee azaka. Bor moom boo ko amee fay rek. Mbokk yi, jamono ji na bor nit ñi ñeme nañ ko lool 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 lool, ñeme nañ ko lool. Te li ma ciy raglu, waxoon naa ko ci benn émission, ma ne nit bu génnee àdduna, ndax xamoo kañ la, xamoo nan la, xamoo naka la, xamoo fan la, lu mu yàgg-yàgg di nga génn àdduna, danga naan Yàlla na yeex rek. Waaye buñ la tëralee ci jaag bi, balaa imaam di jullee, balaa imaam di la jullee, ala kulli xaal imaam foog mu leerlu ndax ki ñuy jullee nii am na ñu ko yoreel wala am na ku mu ameel, ameel na nit wala am na ñu ko yoreel. Loolu foog ñu leeral ko balaa ñu laa jullee. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan insister ci loolu, daan na dem ba sax néew boo xam ni dañ koo yëgal ne ko diw ko daa faatu, dafa am ay bor, su amul benn garantie buy wane ni mën nañoo fay borom yooyu du ko jullee. Loolu moo lay wane ni bor doy na waar. Kon l'islam dafa wax ni yow mi génne azaka, ala kulli xaal su fekkee alal ji mat na taux bi nga am ay bor, dañuy génnee bor yi ba pare. Bu ñu génnee bor yi ba pare, yaakaar naa ne taux bi dootu ko matati, boobaa doo génnee azaka loolu dul dafa mat. Kon su ko defee ñu xam ni sart yi sart wujub la, maanaam yu war la. Léegi ñu ñëw nag ci sartu sixa, lii tax mu wér mooy an yanwi azakata inda ixraajil maal, mu buy génnee azaka bi na yéene, na fas yéene naa génnee ci sama alal ji azaka, mu am yéene bi. Waaye tamit bu koy génnee tamit na ko dépenser ci fi mu ko war a dépenser, maanaam ñu ñu war a jox azaka. Waaw, ñu ñu war a jox azaka na ko jox ñooñu. Te bu koy jox tamit ni lislaam waxee ñu joxee ko azaka, ñu joxee ko noonu. Ñun ni ñuy joxe azaka, buñ ko tàmmee di continuer di defee nii, bu yàggee dinañ joxe azaka ay at, waaye azaka boobu du feeñ ci kiñ koy jox. Lu tax? Mooy su fekkee ni nit ki dafa génnee ay millions, maanaam milliardaire bu génnee ay azaka, xam nga loolu xaalis bu takku la. Ab milliardaire buñ ne 5 milliards la am muy génnee azaka, wala 3 milliards yi am muy génnee azaka, millions yu muy génnee dina takku. Waaw, kooku dañ ko war a organiser, ndax l'islam li mu namm ci joxe azaka, hëdëf bi, objectif bi mooy azaka bi bu jaaree yoon ñu jox ko ñu ko war a jox, kiñ ko war a jox ñu tàggat ko ba nga xam ni dañ koy am fuñ ko orienté, moo xam ci commerce la wala ci leneen la. Moom bu defee 2 at, 3 at, 4 at, 5 at, dina taxawal entreprise am mu màgg ba mu mën a joxewaat azaka. Waaye su fekkee ni azaka bi moom da nga kaa def ay 25 000, ay 10 000, ay 15 000, koo romb mu fëgg ko danaan la azaka la. Waaw, azaka 25 000, 10 000, 100 000 francs, 50 000, lu mënul lu bari. Te azaka nag dafa ñëw pour régler li nga xam ne la ñuy wax pauvreté. Azaka dafa ñëw pour régler loolu. Faqiir bi dootul ñàkkati ni mu war a ñàkkee, miskin bi dootul génnati ci mbedd mi tàllal loxoom. Loolu tant que xooluñu ko, suñu bëggee régler azaka dina xaw a jafe lool. Moo tax borom bi subhanahu wa taala ne innama sadaqatu lil fuqara. Azaka bi daal ñu ko war a joxe mooy lil fuqara, ñu ñàkk ñi. Ñu ne ko ak kan? Mu ne wal masakinu, al miskini. Innama sadaqat lil fuqara wal masakin. Ñu ne ko ak ñan? Mu ne wal aamilina alayha, ñiy liggéey ci azaka bi di ko collecté di ko yóbbu, ñooñ ci lañ bokk, dañ leen a war a jox azaka. Wal aamilina alayha. Ñu ne ko ak ñan? Mu ne wal muallafa qulubuhum, ñi nga xam ni dañoo nekkoon ci beneen diine l'islam, ñu xool diine l'islam, diine l'islam convaincre leen ci ay principe am, ñu dugg ci l'islam. Yàlla nee na ñooñu nañ leen jox azaka pour wan la leen ni diine bi nga xam ne mooy diine l'islam, diine boo xam ni solidarité lañ xam seen biir, ñu jox leen ko, mooy wal muallafa qulubuhum. Wa fi riqaabi, ñu jàpp ci jaam, Nga xam ni dañoo am bor boro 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 bor ba bor sonal leen. Ñooñu dañ leen war a jox azaka de, ndax ñu fay seen bor yi. Bari na koo xam ni bor bu mu am moo tax mënta julli julli mbooloo. Am na ku mu yoreel ci quartier bi bor, moo tax mënta dem jàq, naan su ma demee waaj damay fayeeku, muy julli ci këram. Waaw, te loolu lépp jamono la rek. Jamono mooy jàpp nit ñi rek ba ñu boro bor boo xam ni boo bàyyee njaboot joo xam ni ci kër gi yaa ngi kërti kërti, amoo loo leen jox, foog nga dugg naan leb leb, lebal leen ma, lebal leen ma. Waaw, nga dem ba boru nag. Moo tax Alquran ne wal ghaarimiina, mu teg ci wa fi sabilillahi wabnu sabil. Ñooñu nag ñu war a jox azaka lañ. Mooy wa fi sabilillahi mooy masjid bu ñuy tabax, jàq bu ñuy tabax, daara ji ñuy tabax, poste de santé bu ñuy tabax, loolu lépp foo fi sabilillahi la, fa lay dugg. Wabnu sabil nag mooy tukkikat boo xamee da doon dem ba si yàgg alal la muy ba mu yoroon mu jeex, yóbbal bi jeex, kooku bu jaaree ci baytu zakat, maison de zakat, war nañoo yëkkati azaka jox ko. Kon azaka ngoog, teg leen seen baaraam, dinañ ko yeggali incha Allah waxtu bi nga xam ni moom mooy mat pour ñu mën a génne azaka suñu émission bii di ñëw, ak li nga xam ni moom la ñu war a génne azaka ci wurus ak xaalis. Naka noonu al an'am mooy jur yi, ñaata gileem la ñuy am pour mën a génne azaka, ñaata xar la ñuy am pour mën a génne azaka, ñaata bëy la ñuy am pour mën a génne azaka, ñaata nag la ñuy am pour mën a génne azaka. Su ko defee ñu yemandi foofu, di ñaanal suñu technicien bi Hadji Mor Diallo, di ko ñaanal tawfiq ak taysiir, di gërëm auditeurs yëpp ak auditrices yëpp, di ñaan borom bi subhanahu wa taala, Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.